Ma ne ko papa ñaanal. Mu ne ñu def tafurlaay ñett. Tafurlaay ñett. Ginnaaw onze billaay, ginnaaw onze billaay, ginnaaw onze billaay benn yoon ñu def tafurlaay ñett, jàng Fatiha. Ma ne ko papa, ñett yi nga wax kenn du ko wax. Mu sànni ma micro bi ne ma magum 80 at lam daan wax kenn mënu koo tere. Man Fatiha laa man, tafurlaay laa man, onze billaay laa man. Ma ne ko man mën naa laa jàngal tafurlaa. Mu ne ma munoo ko, maa ngi ci 90 at nga naan ma tafurlaay. Ma ne ko déglu ma rek papa. Mu ne bismillah. Man ma wut lu siwa ndox toog. Man bu ma daan conférence lu ma soxla la dama ko indi. Ma tegal ko siwa ndox bi def nii, ne ko num tudd? Mu ne ma as. Ma ne ko noteel. Fekk bi ma dugg benn tëx bu neexan fa, bu ma gisee day daanu sama kaw di ma fóon rek. Te man li muy day man xaw ma lu muy wax, damay fóon rek ndeysaan. Ma ne ko kële toog fu mu dëkk? Mu ne soriwuñu, ñoo sësaloo. Ma ne ko lu ko dal? Mu ne ma dafa tëx. Ma ne ko booleel as ak tëx. Mu ne as tëx. Ma ne ko def nii ndox nu mu tudd? Mu ne ma fiiru. Ma ne ko boole ko. Mu ne ma as tëx fiiru. Ma ne ko teg ci laaxa. Mu ne laaxa. Ma ne ko man nga ko? Mu ne lool. Doom yaay jonge. Jeex na. As ndox turu tëx, dugal ndox ci bakkan, turu baat bi dikk na. As tëx fiiru. Jàngale nag yombul, waaye Serigne Cheikh nee na ngay jàngal nit ñaq tooy xeeb. Nee na na la waaj a dimbale ne la fii baax na, xam ne li ngay jàngale mënoo ko, mënuloo ko. Ak di jàngal nit naan nii, naan bëdi la. Xam nga chara bi, chara li muy firi mooy commentaire, mooy chara, mooy commentaire. Téere boo gis ñu bind dañuy def commentaire yi fii. Léegi nag gannaaw xamul baat bi day nandite naan nii. Day fen rek. Nee ko baax na, nañ yem fii bu suba. Bu ko defee sax bu fa jógee jéem ko jëri. Moo tax yomb na. As tëx firu laa. Bari nañu jël tarixa bi, xam nga tafurlaa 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 tafurlaa. Tarixa bi dalay alak. Tafurlaa kenn du ko wax. As tëx firu laa. Ba ci nuyoo sax nga gis ki ñëw naan salaamaaleykum, kenn du ko wax. Xoolal yéen noddukat yi, bu leen dem, toog leen. Lu ko def tuñ bëñ. Waaw góore waay, boo dee sëlmal ne assalaamu, melal ni koy wàccu aleykum. Dugg na waaye asalaamaaleykum deet koy maaleykum du arab. Mooy assa booy nuyoo ak booy sëlmal. Assalaamu booy wàccu laykum laykum yombul. Melal ni koy wàccu rek. Xam nga jàngale jafewul, waaye ne fii di ñu tegal téere yi duñ ko xam, duñ ko xam. Nañ dellu ci mag ñi rek. Noonu ngaa def. Astaghfiru dugg na. Assalaamu assalaamu aleykum boo dee julli. Mu des nag ashhadu booy liqaam.
Allahu akbar, allahu akbar, asadu da am ñu naan asadu an la ilaha illallah, asadu an la ilaha illallah. Kenn doo ak noddu ko di naan la ilaha illallah, allahu akbar, allahu akbar, asadu an la ilaha illallah, asadu an la ilaha illallah. An la ilaha illallah mooy lan? Kenn du wax loolu. Ashadu xam nga nooy def, ashadu jeex na. Sëlmal liqaam ash sooy woo gel buy dem danga ko naan ak du benn. Yooyu ki la koy jàngal fii lay téye, ah day naj fii nga mel ni koy wëccu ne ah, mu ne la laykum, nga ne ah laykum, muy assalaamu aleykum. Dañ ñu ko daan jàngal ci daara ji. Looloy maxaarijul xuruuf, moom ngeen tuddee ni ñuy prononcé baat. Tuddin bu rafet dafa am. Gisoo ministre yi ñu leen di yebal ci ay conférence wala ay gàmmu, te kan man li ma jaaxal ci ñoom, ñun duñ ñëw suñ daje ñun. Seen nawle politique rek wala daje yu ngand rek pour ñëwoon mooy dee leen ñëw ci suñ yos. Ñun sénégalais lañ comme yéen, te bu ngeen toroxee ci ñun ngeen ñëwaat. Yow ñu yebal la gàmm wala màggal wala benn cérémonie, loo fa làkkee arab? Ah, loo fa làkkee arab? Waxal tubaab yi nga man jeex na, firi ko ci olof bu ci boole arab, baa nga teg tubaab fële, teg arab fële, wax olof yu leer. Asalaamaaleykum sëriñ bi, ñu ngi leen di nuyu, ñu ngi leen di ziar. Président moo waxoon ma ñëw teewal ko, joxeel ko ndokkeelam ak ziaram ak délégation bi ma àndal. Ñu ngi leen ci ndokkeel, di leen ñaanal jàmm. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Neexul waaye ne fa na as am na ci ko ñeewal mu ne asalaamu aleyka yaa kayra kalkila. Billaay tiwaawoon yaa kayra kalkila. Am benn mag bu koy tàcc naan ministre bu dégg arab. Ma ne ko ban arab? Kayra kalki day arab. Ok, da ngaa jàngul rek. Asalaamu aleyka, aleyka alif la ko def. Asalaamu aleyka, asalaamu aleyka wala asalaamu aleykum. Yaa kayra kalkila, yaa xayra nga ne kayra. Day fontoo nit ñi rek. Nit na wax la mu man. Ashura nag juróom-ñeenteelu fan bi ca ëllëg sa ji fukkeel bi ci la atul islaam commencé. Bi yonent bi gàddaay, fukkeelu fanu weer wi la yegg bi muy dem Madina. Imaamu Ali dabi ko ak xale yi ak màgget yi, parce que moo tëddoon ci lalu yonent bi, sangoo mbàjjam pour ñu foog ne yonent bi demagul, nekk yonent bi dem na bu yàgg. Ñu ñori ko gis muy àllin mu xool leen, ñu ne ko tey nga dee, yow yaa jéem a wutu yonent. Maodo nee na dañ koo dóor ba pare tëj ko. Ñu ne ko ñaata weer? Mu ne benn une heure de temps lañ ko tëj. Waaw, benn une heure de temps. Bañ ko tijjee mu jël màgget yi gëm yàlla ak xale yi ak meer yi dabi Muhammad. Tànku neen la def, tànk yi moom la xeeri Màkka yi toj, tànk yi dagg. Ba mu yeggee deret ji sab-sabi, Moustapha xool ko yaramam daw. Omar di ko xool ba mu yàgg ne ko Moustapha, mu ne ko am, mu ne ko lii waruñ koo bàyyi, nañ ko dugal ci archive yi, nañ wax ci lii. Yonent bi ne kon ariqu amral muslimina, nañ commencé fii taarixu atum julli di ci bés bii mooy Ashura, mooy fukkeelu fan ci weer wi.
Tànku Ali bu dagg boobaa waral ñu commencé ci at bi. Keroog la Ali way baaraam ba ne ko ma anti illa isbu'in damiiti wa fi sabilillahi ma laqiiti. Baaraam bi yaay naafiq, looy nàcc pour ñu gis sa nàcc gi. Man faaliwuma la, mbindeef nga may mbindeef, dañoo daje ci yoonu Yàlla rek, dagg-dagg dal dab la ci, toppal fële. Ma anti illa isbu'in damiti wa fi sabilillahi ma laqiiti. Ñoo doon góor ña cam. Yow lislaam ñeme woo ci wax ndax xale yi saaga la ci réseaux sociaux yi. Yaay kan? Ñooy ñan? Nañ la daggal ba doyal. Lan mooy réseaux sociaux? Saagal lu la neex, waxal Yàlla ëpp na ko, uutu yonent bi ëpp na ko, uutu mag ñi ëpp na ko. Ah, soo nitee moo tax ñun ñi ci daan organiser ziaru tam xarit, Serigne Abdoul Aziz di ñu ci taxawu. Bésu sarax la nag. Ablaye, soo amee saraxel ba cëg ba, demal ziyaari ji nitu Yàlla, demal ci armeel yi, toggal lu neex yaag sa waa kër, day yokk sa wërsëg. Def ko ci juróom-ñeenteelu fan bi, def ko ci fukkeelu fan ba, day yaatal sa wërsëg. Taasuwa ak Ashura, wooral jour bi, bés bi atu l'islam commencé, wooral neuvième jour bi, wooraale dixième jour bi, génneel ay sarax jox ko ñu néew doole, toggal lu neex yaag sa waa kër. Soo amee doole togg ñam, toggal sarax. Loolu lañ la sant. Bis bu am solo la. Soo ci solalee nit yére, danga sol ci yére aljana yi. Baax na de. Ashura baax na lool. Di ko bàyyi xel farata la. Kon ci li ñu dëdmal, ci li ñoo génne azaka yi ci ñi ko ci ajoon. Premier jour at mi ban laa la wax? Du fukkeel bi laa la wax, mooy le premier. Waaw, kon neuvième jour mooy 31 décembre, dixième jour mooy premier janvier. Pour Ablaye comprendre la. Ah, jàngale da ngay fexe ñu comprendre la de, am déet? Kon ku am azaka génne ko ca, koo koy jox ñi néew doole. Sa papa bu ko ko jox, dundam yow la war. Sa yaay dundam yow la war. Sa jabar ak say doom seen dund yow la war. Kon jox leen asaka waru la, mais ku dul ñooñu mën nga leen koo jox. Bésu baaluwante àq la, bésu dimbalante la. Kon nañ ko bàyyi xel. Muy Ashura. Génn ngeen tabaski, génn weeru koor, dugg ngeen tam xarit, luñ cay teg? Xanaa gàmmu. Gàmmoo cay tegee. Waaj leen yépp te ngeen def ko ni ko Yàlla bëgg. Bu leen déglu kenn, sax leen ci diine ji rek, sax leen ci diine ji rek, sax ci ndigal yi rek, sax ci xew-xewu diine yi.